Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ni su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Jàmm ak yërmande, yal na Yàlla sunu Borom def ko ci yéen, def ko ci ñun. Barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke Xaadimu Rasul, darajay Cheikh Moussa. Cheikh Saliou, nu ngi lay beral nuyoo ci turu Cheikh Abdou, waaye ci turu bokki Njaareem yëpp, di nuyu ñi nga xam ni ñoom la fi Yàlla teg ci wàllu diine, di imaamu dëkk bi, waaye ci wàllu àdduna di délégué de quartier bi. Di leen ndokkeel ci jotaay bi ñu Yàlla boole tey, muy jotaayu lislaam, muy jotaayu gaay Yàlla yi. Nga xam ni kenn ci nitu Yàlla yi ku liggéeyal boromam, bokk na ci ay fàgguteefam muy yaatal kàddug Yàlla ba mu yegg siwaat fii, muy jëmm ju tedd ju baax, radiyallahu taala anhu, Mawlana Cheikh Moussa Cissé. Yal nañ ko Yàlla fayal te taas ñu ci barkeem. Di nuyu góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di jaajëfal Cheikh Abdou ci liggéey bu rafet bii nga xam ni moom la ko fi Yàlla jagleel. Xam ni lii du premier at ñu teew fi, ñëw nañ fi, ñëwati fi, ñëwati fi, ba muy ay lim. Waaye waxtu wu ñu ñëwee rek, danañ fekk liggéey bi yokk, gën a taaru, gën a yaatu. Macha Allah, ñu daje fekk ñoo xam ni daje wuñu fi woon ak ñoom ca at ma ko jiitu. Loolu sant Yàlla la, yokkute la, yal na Yàlla def ci barke. Waaye lépp nag ci njàmbaaruk Cheikh Saliou Diouf, waaye ci yaatalam, waaye ci ay mayam la ko Yàlla jaglelee Cheikh Abdou mi di kenn ci ay ndongoom. Ñoo ngi beral nuyoo ak ziyaara sunu mbokk, sunu wëllëre, Cheikh Mouhamadou Lamine Cissé bu Thiès. Ñu ngi ànd ak moom teew ci jotaay bi. Yàlla sunu Borom dogal ñu àndoon fekk moom ay at. Ren ji mu defaat yitte, fexe ba teew si, ñu ànd si waat ak moom. Te nii la koy defee ci suñu jotaay yépp yi ñuy am. Waaye lépp nag delluwaat ci jaayanteem ci waar bi nga xamante ni tànqam lu ci dara, jeexal ci léppam. Man damay wax ni moom, waxtu boo ko fekke rek, fekk na ni pare na ci liggéeyal Cheikh Moussa, moo xam guddi yi wala bëccëg yi. Waaye foo ko fekk rek ci liggéeyu Cheikh Moussa, Soo ko ca wooyee fekk moom noppi na. Cissé, nu ngi lay ziara, di la ndokkeel. Te it mën nañu ko xoolee bëtu Cheikh Moussa Cissé, ndax ci càllal ak Cissé la bokk. Mën nañ ko xoolee bëtu Cheikh Moussa Cissé ci jotaay bi. Kon nu ngi koy ndokkeel, di ko ziara. Xanaa liñ ci yëkkati ci kàddu lu munta ñàkk la, waaye suñu seetloo bi ñu yegsee ak léegi, ñu ngi bàyyi xel ci jotaay bi ni góor Yàlla yi ñu ngi waxtaane waxtaan yu yaatu depuis ci ngoon bi ñu yegsee ba ni ñu ñëwee ci tànt bi, ñu ngi sikkar, ñu ngi waxtaan. Te bi ñu tàmbalee liggéey bi léegi ak fiñ toll nii, li fi jot a rot ci ay kàddu mën nañu ko jëriñoo ba déwén. Te mel na ni ñoom sax jàpp nañ ni tàmbalee guñ liggéey bi, ndax ñi fi jot a jaar ci kàddu wàcce nañ fi loo xam ni wax dëgg Yàlla ku ne mën nga cee jëriñu. Ñu leen di jaajëfal bu baax, Cheikh Bokar, Baye Lamp, ñu leen di jaajëfal bu baax. Baye Moodu, jëwrinu daara ji, ñu leen di ndokkeel, leen jaajëfal bu baax ci taxawaay bi. Xanaa li ñuy wax rek mooy baat bi ñu dajale muy kalimatu laa ilaha illallah, te ñu jële ko ci Mawlana Cheikh Moussa Cissé radiallahu taala anhu, mu jële ko ci sëriñam ba. Ñu leen bàyyi xel sunu bopp te xam ni nit, damay wax toujours ni nit dara gënalu ko boppam. Xanaa xamoo ni biir képp koy topp sa bopp a tax. Damaa bëgg sëriñ bi moo ma gënal sama bopp, waxoo dëgg, sa bopp a tax nga koy topp. Daa am looy xalaat ëllëg nga dajeeg moom muy coono, moo tax nga topp sëriñ bi. Bu du woon loolu doo ko topp. Waaye xameel bu baax sa bopp moomu tax ngay topp sëriñ bi, ngir sa bul di bëggal sëriñ bi lu baax ni sa bopp ngay sowee ba mujj nga loolu. Dañ ko bàyyi xel bu baax. Sëriñ Tuubaa nag nee nañ daana wax ni benn taalibe laa am muy Cheikh Ibra, ku jébbalu taalibe Cheikh Ibra nga. Loola du caagee ni Cheikh Ibra mooy sëriñ bi, da doon tegtale taalibe yi ngir nañu bàyyi xel roy Cheikh Ibra. Dañoo bëggoon ñu roy Cheikh Ibra ci ni mu doxee, ndax loolu moom mooy tax a jëriñu ci taalibe. Fulla, jom, njàmbaar, xam li ngay wut, li nga bëgg nga xam ko te def ca fulla. Loolu la Cheikh Ibra defoon. Cheikh Ibra dafa topp tànki Yàlla ba ci Sëñ Tuuba, mu laaj ko ko. Kon yow bu fekkee Yàllaa la itteel, boo ñëwee ci sëriñ bi laaj ko Yàlla. Bu la Yàlla itteelee, boo ñëwee ci sëriñ bi laaj ko Yàlla. Bari aana yoo xam li ëpp ci ñi jébbalu biñ ñëwee laajuñu sëriñ bi Yàlla, laajuñu, damay jébbalu rek, adduna ak àllaaxira. Nga jox sëriñ bi sa bopp adduna ak àllaaxira, te yow da ngay wax rek, xam nga ni joxoo ko sa bopp adduna ak àllaaxira de. Boo ko joxoon sa bopp adduna ak àllaaxira, doo fa jóg, doo fa jóg. Waaye ba nga ñëwee ni ko jox naa sa bopp adduna ak àllaaxira, da nga ni ñokket jóg daal di delloowaat sa bopp. Kon loo ko jox? Fatou, yow lan nga jox sëriñ bi? Waaw, li nga ko jox ak moom lu mu la jox? Yow nee nga jox ko sa bopp, léegi moom lu mu la jox?
Cheikh Moussa nee na da sëriñ da lay jox nga jox ko, wala da nga koy jox mu jox la. Cheikh Moussa wax loolu ni sëriñ da nga koy jox mu jox la. Waaw, rokk mi rokk rek, saa rokkata mi rokkaan rek kese mu jeex am de. Ah, waaye di rokk rek, di rokk rek, ah, te du la rokk mu yow foo jëm ak moom. Ah, dégg kon nañ bàyyi xel sunu bopp. Nit boppam a ko gën a lu mën a am ci kaw suuf. Kon nañ fexe ba bu ñuy joxe sunu bopp, ñu xam bu baax ni ki ñuy jox sunu bopp dinañu yóbbu ci ki nga xamante ne bii moom moom bopp yëpp. Li yey itte ji, jox naa la sama bopp, nga yóbbu ma ci ki nga xamante ni bii moom mooy ki moom bopp yëpp, mu doon sunu borom, ñun ñëpp yilif ñu, ñu koy defal moom dong te duñ ko bokkaale kenn. Bu saa jotee mu fay ñëpp, kenn ku ne mu fay la. Waaye jox la sama bopp, nga yemale ma ci sa bopp, may ànd ak yow te duma xam ki nga xam ni mooma moom, te wóor na ma ni yow moomoo ko. Duma mës a xam ki ma moom man. Amaanaa yow xam nga ki la moom, waaye man moom duma xam ki ma moom moom. Bu waxtaan neexee nag mën nga naan sëriñ bee ma moom, yaa ma moom, yaa ma moom, waaye bu ci bi desatu si bi nga xam ne xel ni bi yow sëriñ bi moomu la. Te yaa ngi ko doon wax naan yaa ñu moom, yaa ñu moom bi. Bi nga xam ne ngay doog a xam ni bii ngay doog a xam sëriñ bi di ay xamoo ko woon. Ndey ak baay nga xam mu njëkkoon a xam. Kenn ku ne bi nga juddoo ndey ak baay nga njëkk a xam. Bu fekkoonte ni moomeel amoon na ñoo lay moom. Boo toogee bay joxoñ keneen naan kon yaa ma moom, xam nga ni yaa ngi koy nax. Bu la ko nangulee mi ngi lay nax. Ñaar ñuy naxante nag fa ñuy mujj du neex, tojante bopp rek. Ñaar ñu ànd yi naxante fa ñuy mujj du neex. Loolu tax nga dégg ni yomal xiyaam day gis ñu poñe kii sëriñ di poñe taalibe, taalibe poñe sëriñ. Diira rek yaa ma ni woon, maa la ni woon kese, kenn ku ne di daw sa moroom. Soo ko xoolee nag ni Yàlla dimbale may leen gis kere ba ñu gindee ko, dañuy gis yomal xiyaam nga gis ne bii kat bi lay na rek mu daw. Daw rek la ñuy def, daw rek. Maar day taal waaye yomal xiyaam daw rek. Moo tax baatu yomal xiyaam sax gis nga ki koy jàng di ko waxtaane xamul lu yomal xiyaam. Ah, ma yomal xiyaam ñëpp duñ fa jaar, du ñëpp fay jaar. Baatu yomal xiyaam mooy bésub taxawaay, bésub taxawaay. Dañoo xàmmeewul rek ay ñi taxaw nangami junniy at nag, ah, te ñu ngi taxaw de, te xamuñu kañ la ñuy jeexal ca taxawaay ba. Xamuñu sax ñu jóge sa taxawaay boobee demaat ca beneen taxawaay bi. Kon yal nañu Yàlla fayal Cheikh Moussa, yal nañu Yàlla fayal Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba Xadim Rasul bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Suñu Abdu, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di la ndokkeel bu baax, la ñaanal Yàlla, yal na Yàlla suñu borom taxaw la biir ak biti. Di jaajëfal sa sëriñ bii di suñu doomu ndey, suñu mbokk, suñu xarit, xamante ni ñaare foo ko gis-gis mu waaw, Yàlla dogal mu sopp ñu lool, jàpp ñu lool. Man jàpp naa ni bii fépp fu mu taxaw te gisul ma taxaw fa rek du am lu ko neex. Waaw, te nag doon ku baax ci ñun nag te taxaw.
Ahmad Bamba Xaadim Rasul. Te moom mu waxoon ni Sëriñ Tuubaa ma ci doy, jaamu Yàlla baatub laa ilaha illallah moo ma ci doy, liggéey mbay moo ma ci doy, muy ñett. Te bi mu wootee ñun ñu dem fekk ji ko, uy ji ko, ci ñett yi lañ ko fekk. Ndax baatub laa ilaha illallah lañu ko déggee, ñu indil ñu ko ci gox ya ñu nekkee, ñu téye ko di ko liggéeyee ba ñu won ñu sekkere ba wommat ñu ci mbaaxuk Cheikh Ablaye Sarr. Ba mu ñu yóbboo ba ñu jàkkaarloog Cheikh Moussa, lii lañu fekkat ci moom muy ñetti baat yi. Ci baatub laa ilaha illallah lañ ko fekk, ci nekk taalibe Sëriñ Tuubaa lañu ko fekk, waaye ci liggéey lañ ko fekk. Ndax fekk nañ ko mu tàggat ay jàmbaar yoo xam ni saa suñu xëyee ñu ngi ci waar wi, te seen liggéey lépp moom mooy mbey ak zikkar baatu laa ilaha illallah. Ci lii lañu leen fekk. Booba Cheikh Moussa mi ngi am ngeddu lu mag, yore woon fa taalibe yoo xamante ni bii tey siiw nañu lool ci jamono, ku mel ni Cheikh Ndiour, ku mel ni Cheikh Alpha Bagnon, ku mel ni ñoom Seck Ndiaye ak ñu bari ñoo xamante ni xëy na ñu bari xamuñu leen, waaye ñooña ca daara ja lañ leen fekkoon, booba ñu nga laxasaayu ci sëriñ bi. Kon ñu man caa seede ni Cheikh Moussa dey wàccoo na ak ñun, ndax la Sëriñ Tuubaa ootee woon jaami Yàlla yi, ñu wuy ji ko, mu def ko ci ñoom, moom mu bokk ci ña ko wuy ji woon. Moom ba mu demee mu def ko ci moom, ba waxtu wa jotee mu yëkkati loo ko ko, moom itamit ba mu wooyee jaami Yàlla yi, ba ñu ko demee wuy ji, loolee Sëñ Tuubaa defoon ci jaam ñi defaat na ko ci ñun. Ndax mooy xam jox nañu baatu laa ilaha illallah, ñu tudd ko, mu fasloo ñu ko, wan ñu sekkere ba ne ñu dem leen jaamu ji Yàlla. Mu dëppoog waxe Sëriñ Tuubaa jam doon wax ni bii baat bii di kalimatu laa ilaha illallah, képp ku ko tudd fas ko te xam ko, àjjana mooy sa kër. Kullu man sakkaraha mu'taqida matmunaha daxalal jannati qada. Mu ni baat la boo xam ni mooy fondement ak wilaya, waaye baat la boo xam ni képp ko won ginnaaw, na ko Seex Musaa waxe woon, mu ni ku ko won ginnaaw sawara rek. Waaw, baat bii képp ko won ginnaaw sawara rek. Julli baax na, koor baax na, joxe asaka baax na, aj Màkka baax na, waaye li gënal Yàlla moom mooy sax ci ba tur wii, turam wii di laa ilaha illallah. Moo ko waxal boppam ci Alxuraan: wa aqimu salaata inna salaata tanha anil fasaahi wal munkar wala zikrullahi akbar. Na ngeen taxawal julli.
Ndax julli day dàq ñaawteef ak lu nu sib, waaye tudd sama tur wi moo gën a màgg. Te wallahu ya'lamu ma tasnaun. Lam ca teg moom mooy man Yàlla xam naa ñi saxoo sama tur wi. Te la koy firndeel, kenn ku ne war koo xam, moom mooy nit su demee bay bëgg a génn àdduna, kenn du ko jege naan kon jullil, naafilaal, déedéet, tuddal Yàlla. Moom lañ koy wax de, tuddal Yàlla. Baat la boo xam ni moo jëkk ci nit te mooy mujj ci nit, mooy xaayatu, mooy nihaayatu, te fii yantahi sawul hidaaya, te borom njub yi fa la ñu yem. Ndax xamoo ni maarifa buñ la ko joxee bari nag ku mel ni man dina toog xool ba mu yàgg mu ni day seeti leneen, waaye loo lamb lamb doo daj leneen. Ndax boo demee ci borom xam-xam yi, asraar yi, dañ lay wax naan ismullahi laxsam, di ko tudde nu ne. Waaye loo ko wër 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 wër, da ngay dellu si waat ci laa ilaha illallah rek. Moom rek la, du leneen. Neneen noo ko mën a tudde, dangaa boole lii, boole lii, boole lii, mu daal di la jox benn tur, nga ni ismulaay lax sama ngi nii. Nga demaat ci kee, mu boole lii, boole lii, boole le, ne la ismulaay lax sama ngi nii. Waaye lu mu mën a boole, munta boole ba dut ni bi laa ilaha illallah rek lay jëlaat, du ko génn. Kese moom lay indiwaat rek ak na mu koy tëggee rek, waaye ca la lay delloo rek. Kon mooy xaayatu, mooy nihaayatu, te borom njub ji fa lañ jëm. Sëñ Tuubaa mu baax mi ni ñu fa kayfa yansa aw yuqaafilul wara zikra allazi xalaqahum wa sawara. Mu ne ana naka la nuy fàtte fàtte loo wala nuy doyee dal ci tudd turu ki nga xam ni moo ñu bind te melal ñu ni nu mel. Te foore yépp xam nañ ni njëgu àjjana moom ci laa ilaha illallah la nekk. Xam nañ ko de, jàng nañ ko de, waaye naka la ci nekkee loolaay mbir ma. Ndax na mu ci nekkee kenn du ko am lu dul ni la Sëñ Tuubaa wax ni tunaaloo bil muxaabalati. Loola nag lañ dul nangoo def. Kese moo la koy jox, tunaaloo bil muxaabalati wa bil musaafaxati, tunaalu bi taslimi wal mujahada, laa bil munakarati wal mubaada. Di weddi gaa yi ak di leen daw, loolu ko tax a am de. Kon nag jaaraama Seex Musaa. Mag ñu bari dégg nañu xooteem, xam nañ ni li mu oote mooy dëgg, waaye ñu ci bari dañoo lang fa ñu ne nu may wonee ginnaaw. Lii dëgg la de, waaye nan lay wonee ginnaaw? Su ma ca demee rek ñu ni damaa xàcc. Ah, bañ a xàcc ba dem sawara, bañ a xàcc ba dem sawara ngir nit comme yow, ko xam ni tanewu la ci dara, au contraire yaa ko tane ndax yaa koy defal.
Ni yaa ngi xool kóllëre, yaa ngi xool ni sa baay moo doon taalibe baayam, nangam nangam, yàgg nañ kër gi, diw mooy sunu sëriñ, di xool ca loola rek ba dem sawar. Danañ ci Yàlla musal. Ci taalibe rek lañ ko nangu, waaye kenn nanguwu ko ci leneen. Loo ñàkk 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 fayda, bu yeboon sa baay embauché wu nekk di weer wu dee mu jël xaalisam teg ko ca bitig ba, ñuy jël ca bitig ba ravitaillement ca kër gi di ko indi, nga di ci lekk ba doon mag ba am solde di liggéey. Bu fekkente ni bitig ba arrangé wu la, beneen bitig ngay dem def fa sa solde, di fa jël sa ravitaillement di yóbbu sa kër. Doon bu fekkente ni bii bitig ba sa waay boo fa dee yóbbu sa xaalis, la nga bëgg doo ko am, da nga ko fay bàyyi dem seeti bitig bala arrangé, nga di fa bàyyi sa salaire, ñu lay indi sa ravitaillement sa kër. Waa sa digganteeg Yàlla te moo gën a yéeme nag mbirum àdduna bii, loola mbirum ëllëg la. Yow nga doyadi di doyadi di doyadi bay topp baay ak maam ci loo xamante ni bii bu ëllëgee mu yóbbu la sawara, te nga xam ni lii mooy dëgg. Yow nga xamal sa bopp ni lii mooy dëgg, ni laa ilaha illallah rek kay dëgg, te dañ koy tudd fas ko xam ko, te yow yaa ngi koy tudd fas nga ko, bëgg nga ko te xamoo ko, te foog nga yegg ca ñombaxtal ba mu doog laa jëriñ. Ñetteel ba moom faaw mu yegg si, xam di nga ko xam xam gu rafet, mu doog laa mën a jëriñ. Sëñ Tuubaa ko wax di mu doog a mën a doon njëgu àjjana ci yow. Nga sax bés bu set di fanaan ci géew ñuy tudd laa ilaha illallah, baax na de, waaye la muy baax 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 nga xam leer ga moo la jay tax a jëriñ.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.